Bu campagne agricole bi. Addu nag jëmale ko ci ñàkkub kaaronge bi gën di law fi ci réew Sénégal, te ay fan moom moo des ngir ñu egg ci tabaski bi. Ñi yore seeni ay oto nag, ñoom ñoo ci gën a sonn, ndax defkatu ñaawteef yi ci embouteillage yi lañ leen di kon fekk di leen def di def seen njombe. Ci bile reportage ngeen nar a gis bu Tidiane Diallo, ñu ànd ci ak ay chauffeuru clando, ñoom di nettali li nga xamante ne ñoom la ñuy def, muy reportage kon bu Mame Mbaye Ndiaye.
Ñi samba bo yi gën a singal yi moo di dawalkatu taxi wala clando, mu lay defkatu ñaawteef yuy xaar ba embouteillage am, ñu ubbi seeni bunt, jël saagi client yi wala lépp lu ñu yor.
Dëgg la, des fois dañuy sonal carrément. Des fois da nga yëpp client mu ne la grand doo yégal voiture bi. Mu ne ma ne ko ndax lan? Mu ne agresseur des fois dañuy yor moto di kaf suñu portable yi, di jël suñu saak yi.
Loolu la ñuy profité, verre bi wàccee, ñu dugal seen loxo, jël sa saak wala jël sa chauffeur.
Moonte de lu ëpp la ñu koy def bëccëg bi lay doon, te kenn du ci man dara. Te la ca gën a yéeme moo di chauffeur si de amuñu droit benn yoon yor ngànnaay.
Suñ la fekkee ci yow jaasi, dañ lay téye. Amuñu droit yor jaasi, oto la ñu yor dawal yëpp client wàcce.
Yore seen arme, te ñun moom arme blanche ñun duñ ko yor, amuñu ci soxla parce que xam nañ ci ñuy droit.
Nii damay sérité, man noonu laay dawalee, xool sama ñaari rétroviseurs yi.
Loolee doy sëkk ngir nag ñoom, gannaaw ba agresseurs yi defee seeni njombe ba noppi, du ñu dese lu dul seeni bët ngir ñaawlu li nu mel, wala sax ñu rek déposer seen plainte contre alxam, te alxam boobee de yenn saay duñ ko mas a xam.
Ñeneen ñu samba bo yi sonal moo di jaaykatu xar yi ñu nekk ca esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor. Ñoom ñu ngi sant Yàlla ndax takk der yi nekk foofee tax na li ni mel sonalu leen, waaye nag bu ñu sañoon ñu leeral foofu, ndax lëndamaay bi moom bokk na ci li leen sonal. Ñu andu ceeg Tidiane Diallo.
Ba léegi daal kenn sàccul seen xar. Ñi nekk ci wetu stade Léopold Sédar Senghor nee nañu jël nañu matukaay yépp.
Pour le moment moom, wax dëgg Yàlla, loolu seeguñu dal fii. À vrai dire, bu ñu ñëwee ba léegi moom, bon, gisuñu fi ay agresseur. Bon, xam nga ñuñ moom, bon, ay pël lañ. Ñu ngi kaar lépp daal.
Jël ngeen seen bagage.
Oui, bien sûr. Parce que doo indi sa alal ba pare, après nit jóge fali ñëw bugg ko defe comme nu mu ko neexee, fekk yow yaa ngi topp sa jur lu mot des années des.
Fii moom ñun gis ñu fi benn jafe-jafe. Déedéet.
Problème lumière la ñu am, ñu ngi artu kilifa yi.
Amuñu lumière. Ah, guddi rek la ñuy ragal, amuñu lumière.
Même xar yi tamit il faut ngeen taal lampe ci xar yi.
Su leen lumière tiimul, nit mën na roofu ci suuf. Zulo bii laa mujj jënd, taal ko di ko wékk fii ci biir.
Gendarme yi ak policiers yi ñu ngi def seen patrouille, nee nañu daal seen xel dal na.
Mansour, lii daanaka saay suñuy jub ci fête rek dañ koy nemmeeku.
Mais day wane kilifa yi ni ñuy ñàkk fullaale askan wi ak ñàkk jël seeni ay motuwaay. Point de vente yi, mouton yi, ñoom ñoo ko joxe de. Ñoom ñoo ni fii day doon point de vente. Ñu ni point de vente yi ñi ngi joxe doyul. Gisuma fu ñu ko yokk, xëy mën naa am ñu yokk waaye yëguma ko. 37 points de vente, xam nga doyul ci Dakar. Ok, mais xanaa boo ne fii point de vente la, di nga leen waajal ci wàllu ndox, di nga leen waajal ci wàllu courant. Kii nga xam ni sénégalais la, déplacé wu ak ay millions, ñoo exposé ci capital bi war a jaay. Au moins fi nga xam ne yow da nga ko aménagé pour mu nekk point de vente, war naa am lumière. Kantaan nag ci sàccu taxi yi ak yooyu noonu, loolu xëy na li ci police man bariwul. Xam nga benn samba boy bi taxawal digg ba ci gu ndare kam ñëw attaqué nit ci biir taxi am, c'est-à-dire que loolu kenn xamul lu ci mën a nekk solution. Lu dul Sénégal yi nag léegi dañu xewal seetaan seetaan bu jéggi dayoo. Da ngay gis fukki nit yu taxaw di seetaan kenn nit kuy agressé nit, nangu alalam, alors que yooyu mun naa dakk, parce que nit ñi foog ñu solidaire, nit ñi foog ñu dimbalante, parce que càcc kenn du ko cautionné, te sàcc mënut a am doole donte woon dafa yor fital. Donc yooyu il faut ñu jàmmaarloo ak ñoom samba boy yi, xeex ak ñoom ci siif gi ñuy siif ci anam ak maa tey dëkk bëccëgu ndare kàmm ci circulation la, oto bi dawul, nga ñëw ubbi yow sa jaasi wala sa paaka, jël alalu nit ki, fukki nit di la seetaan. Mais dans quel pays sommes-nous? Yooyu dañ ko war a xeex.
Te loolu mooy wane, Serigne Saliou, fit gi ñu am, bëccëg la ñu koy defee, fi ñu koy defee itam dafay am ay nit.
Effectivement, mais xanaa dama bëggoon wax un peu ci affaire xar yi ci stade de Léopold Senghor. Foofu man fa laay waxtaanee chaque jour. Su ma wàccee fii, foofu laay dem. Affaire lumière yi, man mën naa ci wax loolu clair, c'est-à-dire dafa am côté boo xamante ni c'est vraiment illuminé, mooy zone bi nga xamante ne foofu la nit ñi di jàngee dawal. Foofu moom, sur le terrain foofu, lampadaire yëpp taal nañ ko, vraiment y a aucun problème de visibilité. Fi nga xamante ne moo am lëndëm, c'est-à-dire mooy fi nga xam ne moom la camion ngooñ yi fi ñuy gaare.
Foofu lampadaires yi ñoo fi egseegul, te je crois que loolu maire bi war na ko quand même war na ko mën a xalaatal, parce que boo xoolee toujours ci ginnaaw mécaniciens yi foofu lañ nekk, ak ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci ginnaaw stade bi, toujours en face pharmacie bi nekk foofu. Donc ñooñu aussi, je crois, ils ont besoin de lumière. Donc axe boobu ñoo amul lumière, mais fii xar yi gën a bare foofu moom vraiment c'est inondé quand même de lumière. Sécurité bi aussi, il y a des agents de sécurité yoo xam ñoom genre escouade sax lañ fa am. Tout le temps ils sont là-bas et man chaque fois bu ma fa toogee damay gis chaque vraiment 10 minutes da ngay gis gars ñi ils sont en train de circuler. Même ñi nga xamante ne sax noonu la mécaniciens yi souvent di kii seen oto yi, des fois dañuy ñëw pour ne pas gêner ñi nga xam ñooy jaay, dañuy wax jël leen seen oto yi ngeen aj leen ci kaw. Donc je crois que à ce niveau là quand même il y a un travail qui est en train d'être fait. Seulement il faut que ñu gën a renforcer ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw oto ngooñ yi. Ñooñu je crois war nañ leen mën a dimbale ci affaire sécurité nag moom. Je crois que c'est à l'image tout simplement du pays, c'est-à-dire que personne ne se sent en sécurité. Mansour wax na ko léegi, fii buñ lay rey kenn du bouger, parce que bu fekkente ne da ngay wuyu ñu ne boo wootee sax ñu ne non yaa gars yi yenn ànd. De ce fait léegi nit da ngay ñëw ñu jël sa portable nii comme ça jël. Man dugg naa ci borom taxi mu ne maire bi dañuy jël portable am, waa ji ko jël dafa dox ndànk kon ne gestu ko sax, gestu ko maire bi ba léegi dana waa ji doo dawal ñu dem. Ce qui veut dire que donc dans ce pays là bu fekkee ne dem nañ ba egsi foofu, il y a quand même à revoir la sécurité dans ce pays, parce que nag état bi aussi c'est lui qui doit assurer quand même la sécurité de ses citoyens.
Te police bi, Ndeye Dimet, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ndax ñoom sax ñu ngi waajal génne ab rapport ci liggéey boobu la ñu jot a def.
Tout à fait, te rapport boobu ñu ngi koy xaar, mais man li ma jàpp rek mooy rapport yooyu à chaque fois bu ñu koy génne tamit daanaka du jur dara, parce que rapport day génn à chaque fois, mais li ñuy nemmeeku rek mooy parce que rapport bu génnee au moins dañ ci war a jàngatee loo xam ne ni dina indi ay solution à l'avenir, muy recommandation yoo xam te ne dinañ ko def. Donc ñu ngi xaar rapport boobu, mais li ñu mën a wax ci insécurité bi, Khady, mooy diggante Patte d'Oie, diggante croisement Cambérène, buntu Pikine, zone yooyu muy bëccëg di guddi dañ fay agressé comme c'est pas possible, te doo gis benn force de l'ordre, parce que kenn ku nekk ci croisement Cambérène kooku day lijjanti oto yi di dem ak a dikk, mais ci aboor yi noonu, ci atour yi, da nga fay gis taxi yi dafay gaare sax def benn fil, nga gis koo xamante ni day jékki-jékki rek fëlee ci ñax yi rek këf sa portable dawaat dugg. Donc dañuy dem a dem ba yow mi ñu jël sa portable sax doo ñemee dugg, parce que boo duggee doo xam ni dafay xaar. Te tamit seetaan bi li tax mu ëpp mooy da ngay gis ñu néewal dool kenn, nga ñëw dugg ci, après mbir mi sa kaw lay këppu, parce que mën nga xeex ak kooku ba xëy na bakkan wadd ci, nga dem yoon àtte la, tëj la sa giiru dund, te fekk da nga doon jàppale doomu aadama. Moo tax police lu mu gën a yokk kaaraange gi, lu mu gën a def ay effort doyul.
Rapport boobule kon dina génn ci lu yàggul, muy bilan bu police di faral di def ci opération ñi def ci diirub 2 weer wala 3. Kon dina génn ci lu yàggul. Ñu woy ba tey ñun ci xibaar yi, wax ci caravane de sensibilisation.